Gis nga lii, surtout jamono ji ñu toll, man ngaa ñaanlu bay bëgg a dee, sangatu bay bëgg a dee, nga naan sëriñ ba xamul dara, fekk yow sa yaram moo bari bàkkaar, mooy Yàlla gi dafa bari, njaaloo gi bari, wax lu du dëgg bari. Kon nag li ñu war di def mooy toujours istixfaar, baatu astaxfirullaha ñu koy saxal lu bari. Nga bu Yàlla raxasee sa xol, nga xam ne da nga yéene ñëpp jàmm, wallaay Yàlla na commencé laa jéggal say bàkkaar, nga commencé ubbeeku. Billaahi istixfaar ku ko saxoo 5 weer rek, tamit li ngay wax mu dëggu lool ci yow, lu ne mën nga koo am, alalu àdduna bu ne mën nga koo am. Maa ngi siy joxe nag laa taxaaf muy 1111, baatu astaxfirullaha astaxfirullaha 1111, ku koy def suba ngoon moom doo ñàkk dara te Yàlla da lay jéggal say bàkkaar. Waaye toujours booy tuub na nga dëggu si la ngay tuub te bu sa jaaraat. Waaw, ndax Yàlla moom dafa bëgg ñu koy ñaan mu nuy may, mu ñuy tuub mu nuy jéggal. Waaye que si kaw tuub googu nag, ndax jamono jii moom surtout suñ côté jigéen ñi, si côté jigéen ñi ne ni tuubal sunu borom bu baax a baax a baax a baax, yor sunu kurus di def istixfaar ak salaatu ala nabi. Yàlla bu la jéggale lépp loo xamee ne danaan lii boo ko defee Yàlla jéggal la say bàkkaar, na nga sonn si loolu, ndax léegi bàkkaar dafa yomb te sew lool. Waaw, mën ngaa def sax bàkkaar te doo ko yëg. Waaw, lenn rek li may leen wax, képp koo xam ne dangay moy Yàlla wala ngay njaalo, jërul ngay dem si sëriñ naan dangay sangutoo, tuubalal sunu borom ba Yàlla jéggal la nga doog a dem nag. Waaw,
Ala Muhammad.
Seede Yàlla.
Sallallahu ala Muhammad.
Ñu ngi tuubaat bu baax di jéggalu dem bu baax a baax ci barke Yonent bi.
Muhammad.
1111 sa kii istixfaar astaxfirullah 1111 rek.